Nañu mbégte bu baax a baax nuyooti leen yéen ñi nga xam ne yéenay topp ak teewlu programme Kaolack Info, di site internet bi nga xamante ni mooy dox ci gëstu ay xam-xam yi nga xamante ni yu dëxëñu la ci jaam yi, war a ko génnee xamle ko ak ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal, ci rawatina seen émission bi nga xamante ni moom la ñu dippee jotaayu lasraar. Tey ñu war ci jàkkaarloo ak kilifa goo xamante ni bu àddoo di ngeen xam lu tax ñu def suwaa ngir am ak moom jotaay. Ndax kat la ñuy wax la ca maam sët a koy donn, di sët ci xalifatul haaji Mouhamad Niass. Maam Khalifa, sang bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyuwanteeg ñi lay bàyyi xel ci biir Kaolack Info.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa ala man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bismillah.
Sëñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la, ci leeral donte la ñun xam nañu la, waaye ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci Kaolack Info bëggoon xam kan mooy maam Khalifa dëgg-dëgg, ngir nga wax ñu ko.
Waaw, kaw Xalifa nag moom benn xale la boo xam ne mi ngi juddoo fii ci Kaolack, ci Léona Niassène, fi la màggee, fi la jànge alxuraan si kër waajuram, fi la jànge alxuraan ba tari ko. Waajuram tamit moo ko jàngal mboolem téere xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàng. Mu jëkkati ma boole maag beneen xaritam boo xam ne dafay jàngale wàllu baatin, mu jàngal ma, mi ñu koy wax suñu papa Pa Sakho Diagne. Bu mu paree si man, mu joxaat ma keneen koo xam ne suñu mbokk la, muy tudd Maam Alaaji Ñas. Moom it jàngal nañu wàllu baatin. Ba Yàlla def na li ñu doon gëstu moom yëpp xam nañ ko, Yàlla xamal nañu ko ci kàttanam. Waaw, kooku daal mooy Xalifa.
Kon bu ñu la déggee, daf mel ni li nga xamante ni ci nga nekk tey di ci yëngu muy wàllu lasraar, ndono la ci yow.
Waaw, mën nañoo wax ndono la suñu, ndax dañoo juddu fekk suñu baay ak suñu maam nekk ay sëriñ, waaye tooguñu rek ne comme ay sëriñ lañ dañ koy doon. Waaye dañoo jàng ba pare, mu yóbbu ñu joxaan ñi ñeneen ñoo xam ne wóolu na leen fii ci Saalum. Ñoom it ñu jàngal ñu li ñu xam ne mooy wàllu baatin. Ndax baatin dafa nekk loo xam ne ku ko jàng doo ko xam, ndax li ngay doon si xam-xam ak li ngay jàng du benn. Bi ngay doon ay kamataara lay nekk, mooy fooy yi ñuy bind nga koy xool nii rek di bindaat, di fa recopier di bind. Waaye nag li nga xam mooy xam-xam mooy loo xam ne da nga koy jàng mu ne sa dënn bi. Soo tukki woon fii ba Amérique, doo yóbbaale sac, doo yóbbaale benn fooye. Boo yeggee foofu rek da ngay jënd foofu bii ak big ak fooye di toog foofu di bind. Ndax xam-xam bi si dënn bi lay nekk.
Macha Allah. Ku wax xam-xam, sa xel dem ci Ñaseen ak li mu ëmb, moo xam Medina la wala bokk Léona la. Ñaseen gi rek. Xam-xamu lasaraar nag ñoo am ci beneen cër boo xamante ni ku leen xam-xamee leen ko. Lan mooy relation wu Ñaseen ak xam-xamu lasaraar?
Waaw, xam-xam nag moom ngi seen képp koo gis mu am ko fi rek, maanaam dafa daf yitte ak farlu, ndax maam yi démb noonu lañu meloon. Boo xoolee ci maam yi démb rek, ñu ko daggee suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass ba ci baayam yi ak maam moom, maam Alaaji baayam yi ak maam yi noonu lañu meloon, mu doon ko si ñoom. Kon ñun it suñ ñëwee dañoo war a xool si ñooñu, jàng xam-xam, ndax loolu si loolu la ñuy xaar. Ndax boo sante Niass amul si lenn lu ñu lay xaar si dul xam-xam rek, gëstu jàng rek, si loolu nga war a nekk ba keroog ngay ujji sa borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: minal mahdi ilal lahdi.
Macha Allah. Ñu dugg nag, xam naa ñiy déglu ñu ngi xaar waxtaan yi nga xam ni moo war a ëpp solo sax li nga xam ni moom la ñu ubbee, waaye nag il fallait que ñu xamle leen ak jëmm ji nga xam ne moom la ñu janool tey. Khalifa Niass dañu koy wax. Ngir yéen ñu bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 77 784 90 07. Sëñ bi, fi ñuy njëkkee ak yow mooy wàllu seet. Da nga koy def ak nag nga koy defee?
Waaw, wàllu seet nag dafa bëri façon seet. Am na ñoo xam ne dañuy seet si petaaw, am na ñoo xam ne dañuy seet si ramlu, mooy lu ñuy wax tomb yooyu ngay gis. Am na ñoo xam ne listixaar lañuy def. Waaye comme ñun dañoo dëkk si kër goo xam ne këru sunna la, moo tax ñun jàng nañ ramlu, jàng nañ listixaar, waaye suñu waajur daf ñu aaye ramlu. Ndax ñaari werante la si am: ñi dañoo wax ne daggan na, ñi ne dagganut, ñi ne yonent bi wax na si, ñi ne addis bi wérut. Moo tax ñu ne ñu da ngay préféré wu ci listixaar, comme yonent bi loolu la ñuy bàyyi, listixaar rek la ñuy def si seet ñun. Waaye terewul nag ramlu mën nañ ko, waaye depuis bañ ko jàng mu xam ne jàng nañ ko, daf ñu ko aaye. Nañu yemal ci seet gi listixaar, da nga bàyyi ramlu bi.
Des fois dañ naan ramlu wala boog yeneen façon seet yi moo gën a mën a leeral que listixaar. Est-ce que bokk nga ci ñuy wax loolu?
Waaw, listixaar nag maanaam dafa nekk loo xam ne moom du indi lu bëree bëree bëri. Maanaam soxla bi nga xam moo la gën a yitteel dëgg dëgg dëgg, maanaam moom la lay wan rek nga gis ko. Mais seet nag moom, li ñuy wax wàllu peta wala ay ramlu, mën naa ñëw sax di la indi loo xam ne passé woon na 4 at, mu la koy indi ne la lii xewoon na si yow, lii amoon na, wala mu indi la loo xam ne dina ñëw ci kanam.
Te borom xam-xam yi bari dañuy wax ne petaaw wala ramlu, dañuy wax loo xam ne des fois day fausé. Maa mën nañ ko gis ni ci seet bi, comme mi ngi mel ne làmb rek. Benn sëriñ taxaw na la Balla Gaye mooy daan wala kii mooy daan. Loolu mën naa am, mais mën nañoo dem ba si siir ba loolu day ñàkk a am.
Walbatiku.
Waaw, seet mooy def noonu, mais bu dee listixaar la, sëriñ boo gis mu wax te du dañ, xamal ni kooku listixaar lay def.
Macha Allah, yaakaar naa ne loolu leer na. Mais xalwa moom itam da nga koy def?
Waaw, xalwa moom dañu koy def, ndax ku ñu wax ne mooy Pa Sakho Diagne, nga xam moo ñu njëkk a jàngal xam-xam. Kooku moo ñu njëkk a dugaloo xalwa, ndax ba ñu nekk xale dañ ko doon dégg di ko ragal. Keroog ba mu ñu ko jàngalee ba pare nañu mu ne ma yow yaa nekk ñi ma jàngal, maanaam ëpp na 100 nit, mais yaa si gën a nekk xale, moo tax it yow laa si njëkk a dugaloo li nga xam ne mooy xalwa. Ba ma ñëwee tàggu sama papa, def na ma loolu est-ce que tuuti kii aas yi nga am tuuti wu si yow. Ma dem waxal ko ko, mu ne ma boo demee nga wax na ko mu jénnee mu jox la yëre bu weex, nga sarax ma ko ak 2000. Bu ko defee boo duggee xalwa doo gis dara loo ragal, incha Allah dana la jox ay ñaan yoo xam moom nga def si biir xalwa bi, doo gis dara loo ragal. Mu yóbbu ma këram fi nga xam ne fa lay jàngalee baatin, am na fa néeg bu fa nekk boo xam ne pour dugg xalwa la, fa laa duggee xalwa keroog jour boobu. Bu ma duggee xalwa juróom-ñaari fan ba jénn, ma ñëw si moom, mu ne ma lan nga gis? Ma ne ko lii ak lii laa gis. Waaye yaakaar naa boobu ak daaw jéegi la, mais boobu ak léegi sëriñ bi moom si boppam sama waajur rek dugaloon na ma xalwa si jumaam ji fii si Jalañ. Dugg naa fa xalwa ñeenti yoon. Daf may booleeg nit ba Gàmbi wala Dakar, ma dem ay taalibeem ma leen dugal xalwa. Waaw, ndax dañ siy am ndigal nag, ndax nekkuñ loo xam ne dañuy xëy def ko. Dañ ko jàng xam yoon yi ba pare ñëw si moom mi nga xam mooy suñu waajur, tàggu ko mu jox ñu si ndigal.
Mais des fois dañuy wax ne xalwa yi ngeen di dugg dafa mel ni borom alal yi rek ngeen koy duggal. Loolu xalwa jafe wala sëriñ si itam dañuy xaw di bëgg alal des fois?
Waaw, xam nga xalwa dafa nekk loo xam ne sëriñ bi mos na maa nettali ba ma ñëwee di ko tàggu, mu ne am na kooku mos a duggloo xalwa, yaakaar naa sax tuddee na ko doom moom sëriñ bi kooku. Mu ne kooku ba ko sëriñ bi waxee ni ñu duggee xalwa, kooku dana ko man de da nga maa réeral, ndax mos naa duggulu xalwa, waaye ku ma dugguloon xalwa daan na lekk yàpp ak jën yëpp si biir xalwa bi. Xam nga kon kooku du ko dóor. Léegi nag tur bi nag moom moo gën a bëri xalwa, maanaam tur baatu xalwa bi da nga koy dégg mu bëri lool, mais ñu koy def ak ñu ko man ak ñu koy sellal.
Bariwul.
Voilà, parce que condition yi si nekk dafa métti, ndax xalwa da ngay dugg mën naa am 3 fan, mën naa am juróom-ñaari fan, mais doo woor, doo lekk yàpp, doo lekk jën. Lenn ngay lekk mooy cere ak suukar, wala ngay lekk fir wi kese kese, di naan ndox, doo lekk sax li nga xam ne mooy beurre, doo lekk soow, doo lekk meew. Cere ji ngay lekk sax du am meew, parce que meew mi ñu ne mën naa jugee si nag wala si xar wala si béy, moo tax wóorul. Yooyu yëpp doo si lekk benn. Bu ko defee nag loolu nag ku nga xam ne dafa ragal Yàlla dëgg mooy dundee loolu. Xam nga koor gu mag gi rek ñu bëri dañ ko ragal, wax ma laa ngay wooral juróom-ñaari fan dugg xalwa ba pare, ñu bëri da la ragal na la soo duggee da ngay gis jinne wala da ngay gis nangam. Affaire yooyu moo tax ñu bëree bëri maanaam tur bi rek lañuy jëfee, waaye jëf ji moom duñ ko def.
Ñi Ñi ko ñeme bëriwul daal.
duggee si xalwa dañu noos. Déedéet, déedéet.
Macha Allah, mu ngi noonu sang bi. Bu ñu jógee foofu dañuy avancer wàllu kaaraange. Dafa doon loo xamante ni lu yitteel la, amaana yi ci kanam moo tax ñu jël kaaraange tef ko ci jiital ko, parce que bu jiitoo kaaraange boo amul sens rek borom bañ ko fekkee. Kaaraange ku ko bëgg bu ñëwee ci yow ndax aajo mën na faju?
Waaw, kaaraange dafa nekk loo xam ne jamono ji ñun jeunes yi nga xam ne ñoo juddu si année yi ay 90 ak yooyu jëm suuf ay 2000, amul kenn koo xam ne parce que fonk nga ko si. Mag ñi ñoo ko fonkoon ndax ñoo ko xamoon. Léegi ñun lu ñuy ëpp lu ñuy yittewoo rek mooy dañuy wax naan ubbeekaay bayre, ubbeekaay bayre. Te yooyu boo ko amee ba pare te amoo kaaraange, bayre bi ak ubbeekaay bi mën nga kaa bañ a jëriñoo. Ndax nit bu amut kaaraange dafay yomba ba max, dafay yomba daane. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ mosul xëy jénn, te moom Yàlla da koo garanti woon, waaye mosul xëy jénn néegam te léemut boppam. Ba si mag ñi ñëpp ngay gis ñoom maam Alaaji Abdoulaye Niass, ñoom ñëpp da ngay gis seen téere yi sax dañ si def ay ñaan yoo xam ne mu leer na dañuy saa bu ñu xëyaan balaa ñuy jénn dañuy léemu. Ngay gis ñenn ñi di bind di sangu, ñenn ñi di bind di takk, ñenn ñi def ay fas di takk. Waaye ñun jeunesse si léegi amul kenn koo si dem si ndigam fekk mu takk ay téere, wala nga koy gis mi sangu affaire ubbee, affaire yu muslaay. Ubbeekaay rek lañ lay wax, bayre ubbeekaay rek ngay dégg. Te nag muslaay dafa nekk loo xam ne lu am am solo la si doomu aadama. Waaw.
Des fois ñi koy liggéey dañ ciy am ay wuute, ñii dañuy xaw a dem ci garab yi ci àll bi, reen yi la wala lu mu mën doon, am ñoo xam ne dañuy dellu ci alxuraan, am ñoo sax amaana lañ koy defee du doon sax lu dagan des fois. Yow ban nga ci tànn?
Waaw, ñun nag lépp lu ñuy liggéey dafay nekk ci alxuraan, ndax jàng nañ xam-xam bu ñuul, jàng nañ xam-xamu bi nga xam mooy bu leer, mooy alxuraan. Waaye li nga xam ne mooy wàllu kaaraange, benn rek laa si wax nit ñi pour ñu koy faral di jëfandikoo, mooy soo jëlee sootu wattiini ba naasi, wattiini boo bindee wattiini ba mu jeex nga bind ayatu kursi, nga bind alam na sax bind ayatu kursi, bind iqra, bind ayatu kursi ba nga koy jàppee ba si naasi. Soo paree nga boole ko ak juróom-ñaari garabu xay yu bokkul. Xam nga xay moom yaakaar naa nit loo am am kaaraange bay say sa xay, yaakaar naa da ngay jeexal. Nga jël juróom-ñaari lenset yu bees, juróom-ñaari puso yu bees ak juróom-ñaari pont yu bees, nga boole ko ak moom sangoo ko. Soo paree juróom-ñaari fan nga koy sangoo. Bagage yooyu yëpp da nga koy jël gas pax si pegg géej gi nga suul ko foofu.
Bu neexee Yàlla, fu la neex nga taxaw wax nit na ko bu la tëkkoo nga ne ko mënoo ci man dara. Incha Allah. Waaw, loolu kaaraange la benn si alxuraan. Mais yi nga xam ne nag moom ay xam-xam yu la du nekk loo xam ne dañ ko topp.
Jàll loolu may nga ko internet yi lay bàyyi xel ci Kaolack Info, wala il fallait que ñu ñëw nga joxaat leen ci ndigal?
Waaw, yooyu moom may naa leen ko, ndax Sénégal léegi dama lay wax na la ñu bëri bëri amuñ muslaay, amuñ kaaraange. Moo tax joxe naa ko, daf ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne dégg nga ko, mën nga kaa bindulu, nga jël ko jëfandikoo ko, Yàlla dina la aar bu baax a baax ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah, muy noonu. Kon ñu bokk jël te fas yéene jëfee ngir mën a làq kaaraange goo xam ne ni dinañu may ñu mën a yegg fa ñu bëgg jëm. Biñ ciy toftal boog tudd nga ko muy ubbeeku. Moom itam am nga ci ay solution.
Waaw, ubbeekaay nag moom dafa nekk loo xam ne lu am am solo la moom it, waaye bala kaa nit ut na ut, comme ni ma ko waxee sànq, na ut kii kaaraange ba pare. Ndax dafa nekk loo xam bu xasee ba ñëw si yow rek nga ubbeeku, lu ne dañ la ko jiiñ. Nit bu xasee ubbeeku, ñu bëri xamuñ fu mu ubbeeku, fu mu jaar ba ubbeeku, dañ la wax kii lobby la bokk, kii nangam la, kii nangam, loolu dañ la ko tuumaal. Léegi nag moo tax dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la, waaye na nga ut muslaay, ndax baat bu ne da nga ko dégg. Boobu dama siy joxe benn pour sénégalais yi ñuy seetaan ñu mën ko jëfandikoo. Da ngay jël alam na sax aaye boo bind, nga bind yaa Muhammad ba am 70 alam na sax, secret bu am am doole mi ngi nii. Soo paree nga ut juróom-ñaari garabu waswasoor, mais bisu alxames nga koy uti wala altine. Juróom-ñaari garabu waswasoor, te bu ko ut si naaj bu tàng, nga koy ut bi jant bi génn wala biy dugg. Juróom-ñaari garab yi bokkul waswasoor, nga dagg si xob yi ak si reen yi. Bu ko defee nga jox ko xale bu jigéen boo xam ne mosul xam góor, mu dëbbal la ko ba mu mokk. Bu dëbbee, boo ko dëbbee ba mu mokk, nga weer ko si ker, bu ko weer si naaj ba mu wow, nga jënd parfum ba ñuy wax libi wala aaruna, nga kaasee ko sunguf bi. Soo jëlee bind boobu, bind ko ba pare, nga boole ko ak moom di ko sangoo. Loolu boo ko sangoo juróom-ñaari fan, maanaam far fos da nga téye million sa loxo bi boo musul moom sa bopp juróom-ñaari fan. Li ma la wax nga jëfandikoo, boo ko jëfandikoo nii.
Million nga wax de sëñ bi.
Waaw, million boo musul téye sa bopp da nga ko téye.
Brique.
Waaw, waaye ni ma la Waaw, ni ma la ko waxee ni nga koy liggéeyee, maanaam jigéen boo xam ne musul xam góor, xale bu jigéen moo la koy liggéeyal.
Brique million nga wax de.
Maanaam alxuraan bi tamit ku la koy bindal la nekk xale bu set a sell, mu bindal ko 70 alam na sax. Waaye boo bind nga bind yaa Muhammad ba mat 70 alam na sax, nga boole ko ak yii ma la wax, nga sangoo ko, nga xool juróom-ñaari fan. Soo ko sangoo te lul amut, nga toog si télé bi nga widdiwaa na sëriñ bi de li ma wax amut.
Te loolu jàpp nañ ne du am. Bayre da nga ciy yëngu.
Waaw, bayre moom it dañ ciy yëngu. Bayre moom dafa nekk loo xam ne moom it maanaam lu ama am solo la. Dafa am ñaar te ñu bëri xamee nga dafa am bayre boo xam ne soo ko amee, maanaam nit ñi dañ lay tudd nii rek, mais doo am dara. Am bayre boo xam ne moom dafa ànd ak ubbeekaay, comme bayre yontu Yàlla bi Yàlla dafa yontu Yàlla Yusufa. Moom soo ko def, boo ko amee, maanaam nit ñi dañ la bëgg parce que da nga am xaalis. Mais boo amee comme bayre Imru Xaysi, moom jigéen ñi rek ñoo la bëgg, mais doo am dara. Ndax Imru Xaysi ku ne dégg na histoire am, koo xam ne dafay dugg si géej sangu fa ak jigéen sax, jigéen bi jéem ëmb. Kon kooku xam nga ne Yàlla mayoon na ko. Léegi nag ñaari façon bayre yu ñu am. Léegi nag yow yaay xool boo ci choisir. Bu dee bayre la boo xam ne comme yontu Yàlla Yusufa, bayre di ànd ak am dara, wala bayre jigéen ñi kese. Waaye bayre nag moom dafa nekk loo xam ne maanaam doy waar la, moo tax duñ ko mayee si télé bi. Képp ko soxla rek, maanaam boo jaaree si ñun mën nañ la see liggéeyal yu am solo, waaye dafa nekk loo xam ne duñ ko mayee si télé moom.
Macha Allah, parce que focc yi des fois day xaw a yomb bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu, am na ñoo xam ne itam seen jafe-jafe muy nekk wàllu kayit. Moo xam ci réew mi lañ nekk bëgg dem bitim réew, wala bitim réew lañ nekk mais bëgg fa am ay kayit yu leen di mën a jàppale bañ mën fa am poste yañ fa soxla wala boog liggéey yañ fa soxla. Ñooñu bu ñu yegsee si yow, ndax seen aajo dina faju?
Waaw, wàllu kayit nag moom dafa nekk loo xam ne ba ñuy jàng xam-xamu lasaraar bokkoon na si li nga xam ne dañ koo xawoon a desal ginnaaw. Ba ñu Yàlla dimbalee ba góor gi yeewi ñu, ñu dem, maanaam ñu bëri di ñëw si ñun du ñu ko wax, ñu koy defal, ñi gis naam li ñuy def, maanaam amuñu si résultat bu leer. Moo tax dañoo demaat si moom, mu joxaañ ñi si ay yoon yu leeral leer, jàngal ñu ko wan ba tax na am na si boo xam ne bu ñu la ko liggéeylee, da nga koy sangoo 3 fan, samedi, dimanche, altine. Am na juróom-ñaari parfum yi muy ànd ak ñaari façon garab yi muy ànd ak. Bu ko defee ñu jox la ko nga sangoo ko si ñetti bis yooyu. Bu neexee Yàlla, weer woo nga ko sangoo wala ci at moom, kenn mënu laa tere am kayit bi nga bëgg ak réew mu mënti doon nag, incha Allah.
Ci at ma nga ko sangoo.
Waaw, ci at moom nga ko sangoo, 3 fan la nga koy sangoo, samedi, dimanche, altine, waaw.
Macha Allah, ñu sant la, gërëm lu bu baax a baax ci leeral yooyu. Waaye fi ñuy ñëw daanaka wàllu faj la ñuy mujjee. Am na nag benn mbaxus boo xam ne ñiy teewlu ngeen bàyyi xel, la ëpp solo mu ngi ca mujjanteel ba. Wàllu rab, ki nga xam ne jàpp na ko ba nga xamante ni ay mbokkam jaaxle nañ ci moom, bu ñëwee ci moom ndax mën nga ko faj?
Waaw, wàllu rab nag dafa nekk loo xam ne jamono ji dafa bëri lool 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 lool. Mais boo sax ma ne la mënuma toog journée wala 2 fan te amul fi ñu ma wooyee ci Sénégal wax ma déclaré ma rab. Maanaam bu yàggul sax am na ku ñu ma boole koo xam ne Italie la nekk, dafa ñëw Sénégal fii, mi ngi dëkk Kawan, amee ay rab, rab yi sonal ko. Maanaam moom boo ñëwee benn fan si laa koy faj si benn jour bi.
Da nga koy calmer wala da nga koy faj?
Dama koy faj carrément, dama ko calmer. Ñu bëri na dañ koy calmer, waaye dama ko calmer, dama la koy fajal nga gis. Ci kaw boo nangoo sart yi ma lay teg, maanaam sarax bi gàtt bu weex la boo xam ne day mat tudd wala tabaski bu mag benn melo, gàtt bu weex. Moom ngay jënd ñu def ko sarax. Suñ paree lu ñuy laaj taxu kaa seer, taxu kaa demee loolu. Boo ko defee, bu fekkee ba ngeen koy indi da ngeen ko jàppoo, suñ ko def joxee garab yi mu naan ko si suñ kanam, jox la saafara yi nga dem sangee ko si kër ga. Su yeewoo da nga koy gis mi wax waxi nit, doxe ay soxlaam. Rab moom yaakaar naa ñi seen sax fii xanaa nga bañ koo faj, waaye ñëpp dégg ne leen ko fii.
Macha Allah. Mais des fois dañ koy jaawale ak seytaane wala benn la?
De du benn. Rab dafa am, seytaane am.
Lan mooy seen différence?
Léegi rab moo nekk loo xam ne comme li ñuy wax jinne nii rek mooy rab. Ñi ñooy wax rab, ñi di wax jinne. Mais jinne moo am ak seytaane. Seytaane nag moom mooy nga gis des fois ñoo xam ne naan la ngelaw seytaane moo ma jàpp, mi def ngelaw dugg sa biir, wala mu lay jàpp ba ko defee nga feebar di tudd naan diw bàyyi ma, diw bàyyi ma, yooyu. Loolu seytaane moo koy def. Rab nag mooy jinne. Ñii ñooy wax rab, waaye jinne la Alxuraan indi, jinne moo am. Rab amul, maanaam baat bi lañ olof yi di wax, mu olof moom day jël benn affaire abal ko tur. Waaye jinne la ak seytaane, ñoom ñaar bokkuñ. Jinne dafa am, seytaane am. Seytaane moom moo lay dugg def la ay ngelaw wala mu def la ay feebar yu bon. Bu ko defee ngay sa yaram bi di tàng, ngay wax naan diw bàyyi ma, comme ni sibiru def, moom day def noonu.
Seytaane mooy def loolu.
Seytaane mooy def noonu, waaw. Waaye jinne moom da lay dofloo. Da ngay dof carrément, bu la jàppee ni mën ngaa dof, wala nga yor ay feebar yoo xam ne da ngay daanu ay jël, ngay defaa nga gis ay dof yu saay-saay, yooyu yëpp jinne moo leen koy defloo, jinne moo mel noonu.
Te yooyu yëpp ki ñëw ci ki mu dal, bu ñëwee ci yow saafara am.
Bu ñëwee moom li nga xam mooy jinne, ku mu dal nga daanu ay yéeseeg yëpp, boo ñëwee bu fekkee nekkul jinne boo xam ne ngaa judduwaale, soo ñëwee dañu la koy fajal.
Macha Allah. Amit beneen jàngoro boo xamante ni lëmbee na jamono, xaw ma sax jamono yëpp, mais Sénégal moom surtout ci guddi yi ñu toll, muy problème mu wàllu kattan. Am ñoo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy jànkonteel. Des fois nga dégg ku ne la ci lekk gi la, des fois doo xam da nga koy faj wala.
Waaw, wàllu kattan nag dafa nekk loo xam ne am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, am na ñoo xam ne daf leen di dab. Bu fekkee boo judduwaale la moom mënuñ koo faj, mais bu fekkee boo xam ne daf laa dab, benn mën na nekk maanaam hémorroïde mën na la kaa def, kul yi daf koy def, ba pare pat yi bëri yi ñuy lekk da koy def, jumbo yi ñuy lekk da koy def. Bu fekkee yooyu benn la si yooyu moom, boo ñëwee am na garab yu ñu lay jox, bu neexee Yàlla day dañ, da koy day saafara carrément. Maanaam boo ko njëkkee naan garab yi da ngay gis muy daw sa biir bi, après dafay arrêté, nga koy jëfandikoo. Boo toppee traitement yi rek da ngay gis ne saafaraw na.
Traitement lay doon.
Waaw, traitement lay nekk, mais traitement bi du yàgg. Su ñëwee après da ngay gis ne mi ngi saafaraw bu neex Yàlla.
Macha Allah.